Production daanaan bi jàmbaar ji moo àndati ak Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex. Mbokk yi, déglu leen, bés bi benn bés la, le 22 octobre ci Arène nationale. Du xam ngeen ñaabu ndaw, xale bi saf xorom lool te dëkk Géejawaay te mën a bëre, moo war a jàkkaarloo ak Bawol Bawol gi, Buur Siin, doomu Medina ak Bawol. Ndaw lu rëy, mbokk yi, Jéey Production ne lambu.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, Sen Lamb, Zarak Vision. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine wala Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp. Ñu ngi fii si Parcelle, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Zoss. Gannaaw ba mu bëree combat ak Ada Fass, bala cee xew-xew ci, amuñu woon opportunité pour waxtaan ak moom, mais waxtaan bi duma ci wet, maa ngi ak suma doom nday, suma xarit Nday Mbàkke. Gannaaw ba mu ñëwee koñam, ñu may sot yuga jël xeer sànni ma ko, sama loxo bi neewi. Comme que léegi Parcelle affaire mafia la. Yéen mbokki internet yi, yéen ñëpp wax naa leen ko, damaa ñëw ba ko ñu Ndey Mbàkke, Ndey Mbàkke am ku ma boole ku tudd yuga, mu sànni ma xeer. Zoss témoin na ko ak ñoom Kalidou ak ñoom Khalil. Après ngeen wax ci loolu. Di ziaraata ñëpp. Zoss soosaat ñam-ñamaat, maa ngi lay ziar.
Oui, ñu ngi lay fay, soxna Fatma. Ginnaaw bu sant Yàlla, julli Seydina salaa salaam, ñu ngi sant sama sëñ, sëñ Moussa Nawel, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sama papa, samay waajur, yàlla na Yàlla yokk seen leer. Bépp ko waajur ku génn àdduna, ñaanal waajur fi des, yàlla na Yàlla guddal seen fan, wér seen cër, ñu gunge njaboot ba si kanam. Di sant fukki pencu ñaar Dakar yëpp, sant waa Ahlul Bayti Rasul, di sant sama waa koñ, aw ma seen fay vraiment. Vraiment supporters yi sama koñ ak fépp fu ñu nekk, xam nga encouragement yi waa Cambérène, vraiment xaw ma seen fay daal. Voilà, loolu daal lu ma yéem la daal ba léegi nii. Xam nga amuñu benn tànk ginnaaw vraiment, ndax ñoom ñëpp, xam nga fee yi fii la leen fekk. Moo tax du ma def lu dul gërëm leen, di leen sant bu baax a baax. Waaw, di sant ñëpp ñi nga xamante ne daal vraiment ñu ngi may woo aussi, di ma message, di ma masaw, def yëfu nit daal, yëfu jullit. Voilà, yëfu nit bu waaw, pas jullit sax, parce que am na ci sax ay chrétiens yi moo xamante ne vraiment samay nit lañ, ñu ngi may masaw, di ma yëf kuy ñi yëfu nit daal. Maa leen di bëggee, di ñaanal aussi sama adversaire, yàlla na ko dam bi jëkk, sama rakk la, vraiment nit ku baax. Vraiment loolu laa ci am daal, jaajëf.
Zoss, bañ fiy mujj amuñu woon opportunité pour waxtaan ak yow, ndax boobu dañ la fekk ci benn cas boo xamante ni yaa ngi doon sentir ay douleur. Mais instant bi Zoss ci lu mu nekk, tawat bi wàññeeku na, ak tamit ci côté traitement bi photo?
Waaw, ñu ngi si traitement yi. Juste dama nekk dem ay rendez-vous CTO, parce que dossier bi, sama dossier bi ñu ko jëlee, bi ko Dalal Jàmm joxe fan moom laa wax ni dama choc bi mi ngi xewee 20 à 20 heures. Donc 20 heures ba 4 heures du matin maa ngi Dalal Jàmm. Après ci ma transféré Fann. Fann ma nekk fa ba midi, presque une heure. Voilà, nelaw ma, lekku ma et tout. Laa jaare comme ni ma ko waxee noonu laa jaare dem stade, ñëw ci kër gi, takk ngemb rek dem. Voilà, donc bi loolu jeexee aussi, gis ngeen ma egg si làmb yi, dox quelque part rek ñu door ma weñ. Donc kon bu doon ay affaire de caaxaan laak lu wóor loolu foofu, lu wóor boo xamante ne c'est devant le CNG, le superviseur, l'ancien l'arbitre Babacar Diop, Babacar Khalifa, waaw, mi ngi toog ci kanam la de. Babacar Diop ci kanam la moo récupéré weñ bi ci booy ñang baalo ne gis naa lépp, nañ te def constat et tout. Tey bu doon tey yàq journée rek moom moo tax a jóg, wala ay prétexte, yaakaar naa prétexte bu moo gën a leer, mais sunu borom moo doon leeral foofu. Mais muñ naa ko, metti na, mais jóg naa. Comme man, ñun fii la ñu juddoo, yaroo fi, yoruñu woon benn dërëm, tàmmoon life guerrier. Peut-être yooyu moo lay topp, ngay def life guerrier, di def loo xamante ne sax risque la. Tey ku ma mere rek ci fan si dañ may encouragé, mais keneen ku ma mere rek loolu la ma mere, mooy waroo woon forcer journée bi. Mais ma seq ak aussi relation bu rafet ak jàmbaar ñi nekk nit yoo xamante ne ay nit yu baax lañ, nekk nit yu baax yoo xamante ne vraiment am naa ñoom relation bu rafet. Voilà, sama frère Papa Sow aussi, Mansour Ba, nekk nit yu baax yoo xamante ne vraiment wax dëgg Yàlla, Yàlla moom itam relation yi dañu rafet. Voilà, Donc aussi il suffit que ma sauvé woon journée bi. Voilà, noonu la demee. Mais combat bi, li ma ko jëlee, yaakaar naa ne au sérieux raar na combat yi ma ko jëlee quoi, parce que dem 3 mois def États-Unis, 3 mois entraîné, ñëwaat fii eggal see entraînement, presque 6 mois ma koy entraîné, ba dernière semaine combat bi, dernière journée bi, dernière last time bi, affaire bi changé. Kon lu doy waar la daal, mais comme nii la ko Yàlla bëggee woon, noonu rek lay mën a demee quoi.
Ok, mais Zoss, ñu gis ne blessure bi dafa am, gis nañ polémique yi que ni Zoss moom moo créé choc bi. Am na benn instant sax ñu naan Zoss dernière face to face bi ba mu waxantee ak Ada Fass, Ada Fass ne ko dinaa la linjaar, ba mu xëyee la waxoon di du bëre combat bi. Tey Zoss def prétexte, def choc, ne nañ ko yóbbu, ne moom moo woo ne nañ woote. Ñu gis yooyu yëpp boo koy dégg de Zoss dafa bëggoon a yàq combat bi. Dem na benn instant sax dafa yàqal waa jàmbaar combat ba ñi waroon a ñëw ñu baree bare ñëwuñu ndax loolu noonu. Est-ce que loolu noonu Zoss moo ko provoqué wala réellement affaire yi benn mise en scène bu Zoss tegoon la? Dégg nañ tamit ñu koy wax.
Kan moo wax ne dama waxoon du ma bëre? Nga ne kan?
Defee dernier face to face.
Kan moo waxoon dama?
Ba choc bi amee, yooyu yëpp mu ngi ñëw.
Non, dama ne kan moo, non, de da ngay wax kan moo waxoon du ma bëre.
Non, xam nga, vu que déggalu ma la, comme làmb lañ nekk, ba nga defee choc bi, ñu noonu seen dernier face to face yi dañ Zoss waxoon ne ay du bëri.
Kan laa ko wax?
Ok, dama si waa jàmbaar wax neen doo bëri combat.
Man maa dem si waa kan moo ko wax? Non, mais c'est que xoolal, bu dee dañuy waxtaan, dañuy waxtaan ci cadre waxtaan. Mais ay rumeur, ay dégg naa, vraiment indiwuñu fi. Comprendre taxul aussi ma activé interview fu ñu waxtaan. Dañuy waxtaan ay affaires yu sérieux, yu sensible, yoo xamante ne ñu ni Sénégal ñoo ñu tiim, monde ñu ante ñoo ñu tiim. Nañ leen wax lu mu nit mën a dégg. Nit mënul dem def choc, massa woo ko, mu ñëw ba ci laam bu doon yàq laam. Nee naa la bu ñu ma dóoree weñ bi, sama mbagg mënatul, noonu laay jaaree ñibbi. Nit mën lay forcer loolu par nga wër ko di wax leneen. Est-ce que loolu logique na? Naa leen jox vidéo yi, boo leen di nii ngeen teg, ngeen boole vidéo ci affaire bi. Yaa ngi dégg, nit mun na gaañu, waxoo ko massa, ngay wax leneen. La mooy loolu? Il faut tam ñin yi nekk ay nit, ñu bañ a bàyyi, ñu bàyyi affaire sauvage, affaire de animaux. Duñu ay animaux, il faut ñu nekk nit. Yeneen sa xaritu étranger ak ñeneen ñoom, buñ koy yëgee dañ lay woo maslaw masaw. Mais nan ngay nit di defee choc, nga ciy xalaat leneen, di ci wax leneen, yeneen prétexte nga ko ciy indi, ay yeneen yoo xamante ne c'est pas logique, rafetul. Loolu mooy lan? Yooyu dinaa ci nekk di expliquer. Ah, maladie choc boo xamante ne scanner bi génn fan dalal jàmm, ñu yóbbu ko fan ne nii dossier baa ngi CTO. Ma dem CTO ne leen dama soxla dossier bi nii nii, mi ngi CNG, médecin CNG yor ko. Ngay dem ay rendez-vous di ñëw, nga bëgg lan ngay mën a expliquer foofu? Mais il faut ñu ni nekk nit quoi. Loolu la ci expliquer lan, ban détail nga ci mën a jox nit ba indi leneen lu dul kii dafa gaañu gaañu gaañu. Kan moo mën a ñëw indi lu dul gaañu gaañu mu nekk gaañu gaañu? Mais soyez quand même, il faut ñi di nekk nit. Moo tax yooyu du ma ci expliquer quoi. Li may expliquer daal mooy mën naa ñi may masawu, man maa leen di bëggee quoi. Vraiment loolu daal laa mën a gëm ci wax ji. Mais pour nekk fii di détail yooyu noonu, du ma ko def. Voilà.
Gis nañ ni ba tey dafa mel ni blessure yi, ndax sànq maa ngi la ciy wax tuuti, ba tey blessure yi day kii, ndax am na ay scanner yoo xamante ni gis nañ ko, mais Zoss ba tey commencé gul pour dem en traitement, ndax gis nañ ay say poulain yoo xamante ni ku semee ne ñoom ñang baalo doon jàppale Zoss, mais comme ci côté assistance bi Zoss dafa lëlu depuis boobu wala mi ngi assister ay poulain?
Waaw, mais mënu ma feebar di entraîner tamit, il faut ma wër, ma wër, loolu mënul nekk. Sama loxo bi mën na entraîner, ma entraîner, mais mënu ma entraîner wu. Sama loxo bi gis ngeen ni mu newee, ah, mënu ma si entraîner, il faut ma récupérer. Après naa assisté booy yi, xam nga, ñu jàppale leen ba jour ba affaire yooyu noonu, mais pour entraînement doo ko mën, waaw.
Ba tey Ada Fass daan na la, mais ba tey ñuy dégg ay combat yoo xamante ni ñu ngi koy wax ci Zoss, ndax yaakaaroon nañ sax Ada Fass bu daanee Zoss, li gars yi Zoss lay bàyyi ba mu ñëwee yàggul, yàgg na, mais ñu gis ñuy waxaat yeneen i combat. Lan mooy secret Zoss, sa combat ak Moussa Ndoye, yooyu yëpp ñu ngi koy dégg, lan la? Est-ce que tamit ñooñu buñ la joxee seeni avance, pare nga pour bëre ak ñoom kon ni nga ko doon préparé?
Waaw, man xam man mbër laa, mbër laa am, te damay sant Yàlla bi ma sama waa koñ gëmee, ndax xam nañ ne ndam bu ne indi naa ko fi.
Combat day am nag, sama booy duñ ma bàyyi ma fenn. Combat day am, xam nga, nga gis yu doy waar yoo xamante ne dañ lay gasal ay pax. Comprendre nga? Loolu lu metti la lu ñuy dund fii nii. Yaa ngi dégg, lu metti la. Mais bien sûr, mais duñ, c'est pas tout le monde quoi lu ci am, mais yooyu àdduna ak loolu moo ànd quoi, comprendre nga? Donc boo gisee keroog côté mobilisation, yaa ngi dégg, Fass yóbbu luñ dara ci mobilisation, combat bi daf fees del. Waaw, ba ci waaw état physique moom ñëpp waxal nañ ko seen bopp. Moo tax dee xool yu rafet yi ngeen bàyyi yi ay wax yi ay wax yu ñàkk xorom yooyu du si wax. Yaa ngi dégg, yi xool yi nga xamante moom la dus liggéey état te état bi sax lu déggoo li ma wax nii.
État bi nag ñëpp apprécier Zoss.
Mais dernière semaine combat bi, déggoo ma, dama ci bëri ay ndog-ndog, ay blessure, loolu sax moo tax. Mais état bi gënoon na soxor noonu. Naa la yónnee photo yi nga dugalaale ko. État bi gënoon na soxor noonu. Booy ñëw fees dell si làmb ji. Voilà, public laa indi, mobilisation, génne samay moyen bopp. Amul benn autorité bu ñu yëkkati fii xaalis jox ñu. Ministre yi la ñuy waxoon, gisuñu dara. Waaw, dootu caaxaan ñu fi ne jàppalewuñu ñun, ñoo génne suñu moyen bopp. Waaw, suñu benn kilifa mag bu nekk fii Cambérène 2, ah, génne na ay moyens, voilà, def ko ci combat bi. Waaw, suñu président ASC bi ñu ku baax, yaa ngi dégg, nu mu tudd Soxna Aïda Saliou, ñoo si jàpp. Sama xarit Kéba Kanté, mais ñeneen ñi des yëpp dañoo téye seen loxo. Non, man awma problème.
Ñi naan sax am na avance bu ñu lay joxaat.
Avance su kan?
Ah, man moom Moussa Ndoye dégg naa, mais dégg naa am na beneen avance booy bu ñu lay jox. Mais est-ce que depuis lors gars yi dañ lay contacter pour ay combat?
Si, ñu ngi may contact di ma ay combat, mais am na lu risque yoo xamante ne gëm naa dootuma ko jël si làmb.
Ay risque?
Waaw.
Loo tuddee risque?
Non, di bëre yenn booy, loolu du ma ko def. Du ma ko def. Su ma ko nar def, dem continuer sama yeneen carrière, am naa yeneen sport yu may def, ma continuer def ko, mais du ma jël ay yenn booy yi, franchement parler.
Ay booy bëri waat ñeneen ñi.
Waaw.
Soit ñi nga daanoon wala ñi nga daan.
Waaw, soit waaw, mais pas yenn ay yenn booy daal vraiment.
Ok, aca Ndeye Mbacke ñëw. Aca Ndeye Mbacke ñëw. Aca Mohamed ñëw.
Waaw, carrière Mohamed, carrière da ngay am ambition wu def dara, mais Yàlla sunu borom lu mu dogal mënoo si dara. Nga entraîné ba toll ni ñay, boo ñëwee daanu, mën nga dem jël benn làmb comme nii nii, xam nga, kër kër Yàlla may na ndam. Yaa ngi dégg? Ndax boo xoolee défaite ci làmb la am, victoire ci am na ay victoire aussi. Il faut tamit nit ñi bu ñu xoolee défaite yi ma def, ñu teg victoire yi quoi, parce que bëri na fi mbër yi mag yoo xamante ne seen victoire la seen défaite ñoo tolloo. Xam nga, mais nit ki mooy sama tur, souvent Yàlla moo ko yóbbu foo xamante ni lu ndaw rek day feeñ.
Comme le fait que dañu teglee défaite yi.
Mais de loolu neexul. Man lu taxoon ma stand by benn 4 ans, c'est parce que damay jàpp ne bëgguma di am défaite, moo tax ma stand by pour xool lan mooy problème bi. Su ma ñëwaatee kay am naa confiance ne dama war a gagner, moo tax ma ñëwaat.
Kon dañuy jàpp ne yéene bokkutu ci léegi maintenant yii nii si nga gën a focus que yi nga passé.
Tom.
Ndax comme bu ñu jëlee ne nombre de victoire yi ak nombre de défaites yu Zoss yi dem na ba tolloo.
Waaw.
Après ñu naan sax est-ce que Zoss warul bàyyi bëre ndax dafa ñëwoon pour xaalis. Maa ngi la ko doon wax benn jour, nga am yeneen yoo ci expliqué. Gis nañ sa combat ak Ada Fass yu bari yooyu tamit da cay feeñ. Bu ñu demee bay Comparé yooyu.
Comme lan? Lu feeñ, lu feeñ, lan moo feeñ?
Comparé que ni nombre de victoire bi ak nombre de défaite bi ñoo tolloo. Après benn instant ñu ne ñëwam ci làmb gisaguñ ko, ndax sa combat ak Alioune Seye am na fu ñu doon xaaree, sa combat ak Ada Fass am na fu ñu doon xaaree. Est-ce que réellement Zoss dafa ñëw pour bëre wala dafa ñëw pour monin bi?
Mais jaama lan mooy ñëw pour moonin? Fii kan moo fi ñëw pour moonin? Dañuy bëre gratuit.
Mais am na ñoom tamit dañuy ñëw pour bëre pour xaalis kese, mais nekkatu pour amour bi. Est-ce que amour bi Zoss doon am ci làmb ba tey am na?
Non, Bu dee xaalis, am na yeneen mooy amee xaalis, mais man ay victoire moo tax ma ñëw si làmb ji. Mais kan mooy bëri tamit gratuit? C'est que nit ñi ak nit naan la da nga war a bàyyi, kan moo may bàyyi loo bëre? Ba may bëre ba leen dañ ma xam, ba may nekk booy bu ndaw ñii fay 30 000 dañ ma da dañ dama leen tàggu, dama leen xam, ñoom ñoo may bàyyiloo.
Waaye yow, ñii nii, est-ce que wér nañ? Ñii di wax nañ dem uti lu ñu def. Ku ne am nga loo doy mbubu tubéy, dama nga defi ko. Balaa mu jotee nga ñëw supporter mbër. Xam nga, mais ngal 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 ngal, man nekkuma si loolu geen. Man damay liggéey, damay liggéey quoi. Mbër laa, damay liggéey. Bu ma nit xamee mbër, bu ma nit loolu luñ ma xamee bëre moo tax ñu xamee ma ko. So what's the problem?
Est-ce que nekkul ni showman bi nga gën a focus? Ndax dañ doon gis nag franchement Zoss mbër ba biñ doon seetaan, Zoss boo xamante ne day tuus mu neex mais day fecc. Zoss ba woon ak bii, est-ce que amul différence? Ñu gis dafa mel ni Zoss showman bi si la ñu bari dañu jàpp ne si la gën a focus que bëre bi.
Mais yow, man show lu muy loolu, lu may show? Lamb, sport ak show moo ànd. Boo amul xorom jarul ngay sport. C'est que nee naa la ku ñàkk vision mooy xalaatee noonu. C'est que man waxuma gars yi fuu yi de ak ñi sibul de, man borom bopp yi laay waxal. Boo demee à la hauteur, boo demee yenn au niveau yi nga xamante ne sponsor yi mag li ñuy am, boo showul lamb ju du neex. Comme sama adversaire Arafat ni mu ko defee noonu, loolu c'est à apprécier. Am xale, xale daa am fooy toll da ngay yëngal. Loolu yoon la. Bu yëngalul dama koy woo téléphone, dama lay ne ko booy yëngal la signature bi. Yow comprendre show boobu nag, ana show boobu kon? Ana show boobu kon? Kon loolu la ñuy wax show boobu. Dernière fois tam gis naa ko si li Siteu Lac de Guiers. Show bi di foog mu am, mais boo showul ñëwuñ, yàlla baax na, après dem ñibbi. Yow, come on man, loolu la ban sens la am?
Mouhamed ak
Waaw, léegi looy wax say mbokk wala say supporters ñoo xam ne amaana bëgg na la, dëkkuñu diwaan bi, maanaam dëkkuñu Parcelles, dëkkuñu Dakar, bëgg na la, dëkkuñu diwaan bi, lan nga leen di wax?
Waaw, non, li ma leen di wax rek mooy encore une fois lu metti la, comprendre nga, mais ñu ngi koy gérer, ñu ngi koy gérer. Mooy am naa courage yu, xam nga, tenir, parce que encouragement yi moo tax. Voilà, outside man fu ne la am ay supporters, Medina, Fass, Grand Dakar, xam nga, Pikine, gox yëpp, mënu ma wax lim, da ngay juum. Tey boo xoolee bi ñuy ñibbi si waa Cambérène, convoi yi ñu def, sama boy Cambérène yi ak Parcelles def convoi, ngay dox ñi lay tàcc, non, sa yaram day daw. Wóoru na yàlla, ñu dox ñi lay tàcc, foo romb di courage, di courage. Man ñooñu ñoo tax may rey sama bopp sa waay. Ay wax yi nii, waxu satan yi nii, loolu man taxul may kii geen. Booy wax loolu tamit sama ginnaaw nga koy wax, xam nga, mais bu doo ma tiim ni di wax yenn wax yi, sama ginnaaw nga koy wax. Boo ko waxee dama lay wax yow, dama lay tënk de waay.
Nee sa combat ak Ada Fass dem na benn instant waa jàmbaar dañoo saisir police.
Pour?
Pour yow, ah, pour mu ñëw bëre si. Neen loolu am na wala amul?
Police moom mooy yóbbu si làmb ji.
Police lañu woo pour mu intervenir pour nga mën a ñëw
Dañuy waxuñu dëgg, dañuy fen. Ko wax day fen. Man police moo mën a yóbbu si làmb ji man. Yow man police na ma yóbbu si làmb ji. Yéen wax leen waxu nit waaye tamit.
Non, Ndeye Mbacke ada daf la posé.
Non, loolu ay fen ay.
Dégg na ko, bëgg na yow nga leeral ko.
Ay fen la.
Waaw.
Ko ko wax day fen.
Dëgg la.
Non, booy nekk Parcelle moom samay booy lañ. Man làmb choisir ma combat, donc dañuy choisir pour ma bëreeg booy bi war a bëreeg moom. Comprendre nga? Booy yi fi ne tam dañ leen gunge rek, xam nga, ba ñu mën a egg niveau bu te gis naa booy yi ci taxaw yëpp. Xam nga lu ñu mën def mooy gis nga wax yooyu baaxul sax. Xam nga ay Zoss barrage ay yooyu boo koy wax day tax booy yi duñ sax concentré seen carrière. Lamb boo daanee di nga yegg fi nga war a yegg. Voilà, il faut ñu bàyyi am na xamante ne du affaire kii nu mu tudd sport de haut niveau ak voilà, ku nekk sa yoonu bopp. Xam nga man sama dépense kër maa ko yóbbul sama bopp. Calcul bi gars yi def ak li may dundee ak ñu gars yi def lu bokkul. Voilà, ñun bu ñuy commencé amoon na grand yi doon bëreeg ay boy wala ñun suñu yoon nekku ci loolu. Gis nga xale booy focus ci yenn détails yi da ngay tardé. Defal li nga war def, nga daanal booy nga xool ndax doo yëg force da ngay yéeg. Entraîné nga daan say morom da ngay yéeg. Voilà.
Mais sa combat ak Moussa Ndoye?
Non, man moom xam nga.
Waxoo ci de wala Moussa Ndoye Ah waaw, mais ah Moussa de moom daan na la xoolal instant bi daan na ko kii de barrage di la barrage nga njuuy ko dem jël Ada Fass.
Non, xam nga.
Instant bi mu ne Moussa Ndoye ne mënatoo koo njuuy nag lañ waxal dëgg, bàyyi ki ngay ceeñ, ah mu ne koo njuuy.
Waaw, baax na, man xam nga ma staff laa yor rek.
Moussa Ndoye.
Non, staff laa yor.
Billaay, nee na instant bi ñu nekk ci ginnaaw nga naan staff laa yor, doo ko laal.
Waaw, non, xam naa ne moom macha Allah instant yi moom gis naa ne liggéey am na doole moom. Mais ñun duñu mënuñu exprimer ci loo xamante ne comprendre nga staff bi waxu ci. Donc man staff laa yor, dama leen di déglu.
Ñoom neen da ngaa yaakaaroon ah daal da nooy moo tax nga bàyyi leen.
Non, mënoo warul lu nooy, nee naa damay dem def, damay dem egg sama métier mécanique.
Ah, la moo tax nga choisir.
Foofu doo dóorante.
Mais la moo tax nga bàyyi Moussa te Moussa tëkk na la fu ne, adduna bi ñëpp gis.
Non, promoteurs yi ñoom ñoo def loolu. Ñoom ñoo ne ma aada si ça sinon rien. Voilà, ñoom woo ñëpp loolu ñu proposé. Donc loolu mënoo si dara, mënoo fi toog année yi dem nga toog di année blanche di daw ay mbër. Non, du ma def loolu.
Mais pare nga pour rek moom pour l'instant.
Non, bu staff bi waxee rek, staff rek laa mën a déglu.
Moussa Ndoye kii dara ceec aha Zoss, man looloo ma jaaxal booy.
Non, loolu pour
Booy ni ñu la ñemee man moo ma jaaxal.
Non, loolu pour tur la rek, booy yi dañuy tur rek.
Ñeme nañ la de.
Non, ñemuñ, dañuy tur rek, tur. Xam nga boo tuddee Zoss dañ lay bàyyi xel. Moo tax ñiy communiquer, yenn comédiens yi ne ci télé bi, yenn gars yi neex yi ndeysaan.
Yan Comédiens yi neex yi?
Non, je veux dire comédie la quoi pour man. Ndax loo xamante ne boo dajee ba surux da ngay daw. Nga yor sa micro di expliquer rek. Billaay, ñoom ñuy def noonu ñëpp ñëpp ñuy wax si man lu ñaaw ay caapataat lañ. Waaw, ndax man kenn du ma tiim di ma wax yenn wax yi.
Ok, kon sa ginnaaw lañ la koy
Waaw, mais ñooñu ay góor jigéen lañ.
Acca, fu may duggee ak yow actualité, ndax tamit mënuñoo jël Zoss duñu wax actualité.
Joo jëlee parce que góor boo ko ñemee da nga koy tiim wax ko. Mais doo taal sa micro di expliquer ngay expliquer ah ba pare waay yow. Non, góor def loolu. Man du ma wax si nit loo xamante ne bu taxee taxul du ma ko wax.
Kon da nga jàpp ñiy wax ñëpp sa ginnaaw lañ koy waxee quoi. Ginnaaw micro.
Waaye ay këtt geen nañ laa la wax. Barke alxuraan.
Ah mais Zoss, Ndeye Mbacke, dañuy dugg tur ci actualité te gis nañu Ama Baldé ak Modou Lo le 5 novembre. Coow li bari na, Ndeye Mbacke, wax ji bari na, combat royal. Xamoon naan lool sax. Mbokki internautes yi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, ndax nee naa leen dafa mënul ñàkk rek. Dañ doon waxtaan ak Zoss ci combat bi nga xamante ni moom la jóge woon ci digganteem ak Ada Fass, na amuñu woon opportunité pour waxtaan ak moom. Xam naa incha Allah am na yeneen combat yoo xamante ni mi ngi suñu kanam, dinañ ci waxtaan ak moom, ndax oto mbaa ngi nii mu war a dem. Di la wax lan ngay tàggatoo.
Non, li may tàggatoo mooy li ma waxoon sànq rek. Sant Yàlla, mais sama boy supporter yaa ngi fii di ma encouragé, découragé, xam ne soog laa bëree, loolu la rek. Yaa ngi dégg te combat yi moom yaa ma nga xam, tànk suuf jaan suuf yàgg yàgg nañ dajawaat, man loolu xam naa ko.
Kon beneen adversaire bi rëm naa ko.
Non, dégg la ma la xanaa.
Waa.
Dégg ma na, dama ne la, dama ne la, dama ne la, ma ne la ñaana yaa Ada Fass yàlla ko ndam bi jik, loolu laa la waxal. Dama ne la Ada Fass moom laa wax, tànk suuf ya jaan suuf yàgg yàgg nañ dajawaat. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Bu baax, bu baax.
Est-ce que yéen a may dégg? Wax laa leen wax de.
Bu baax.
Wax laa leen di wax.
Bu baax.
Combat bi bëri naa ko pour sauver journée jàmbaar, mais dama ne tànk suuf jaan suuf yàgg yàgg nañ dajawaat.
Kon bu démb doon tey doo bëre.
Non, du question démb doon tey, def naa li ñuy def ba pare, am na d'accord, waaw, mais tànk suuf jaan suuf yàgg yàgg nañ daje. Boo yaa ngi nii leer laa lay tegal, waxuma la ay ma ne dama la waaye ban état physique, liggéeyaguñ dara, billaay liggéeyaguñ dara, wallahi liggéeyaguñ dara, liggéeyaguñ dara, dañuy liggéeyaat.
Mais Zoss mi daa mel ni Ndeye Mbacke, Zoss mi daa mel ni instant bi La moo tax nga liggéeyoo dara?
dañuy gën a liggéeyaat. Dañuy gën a liggéeyaat.
Zoss dafa mel ni dafa am instant bi Zoss lu mu yëg, ah daa am loo yëg.
Non, dañuy gën a liggéeyaat. Waaw, dafa am yëfu satan yoo xamante ne moo yaa am gën a xam ah.
Dakar du saf ñaari yoon de, saadara baadara naadara baadara doo luk pimpan rek, yaa ma gën a xam, ragaluñu lool de, dee benn yoon la, bu ko jotee rek ñu joxe suñu bakkan.
Waaw, dëgg la, lii daa waay yow.
Moo Ada Fass bi ñu ko jàppaaree na xam ne lépp dëgg la.
Yaakaar nga ne revanche mën naa amaat après?
Mën na amaat kay. Yàgg yàgg gamer bi ñëwagul tamit de. Ñang baala ñëwagul de. Waaw.
Poulet, waa poulet Zoss yi.
Ñëwaguñu. Giro Seras tamit ñëwagul.
Waaw, dof yi ñëwaguñ de.
Aca Zos, kontaan naa ci.
Guy ñaata la woon?
Ah.
Ñaata lañ bëri? Ñaata yoon laa bëre guy gi? Ñaari yoon laa bëre Issa Pouye. Ñaata laa yoon laa bëre Bathias. Lamb laa lay tegal nii, ndànk rek. Waaw.
Tot ñëw nañu damm loxo bi benn yoon.
Non, ndànk rek.
Guy gi dem jël Ada.
Ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek.
Gis laa la am na retour.
Ndànk rek, ndànk rek.
Da ngaa bëre guy gi, guy gi dem jël.
Ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek, ndànk rek.
Wiiri wiiri jaare ndaare. Yàgg yàgg dañuy bëre.
Xam ni.
Yàgg yàgg dañuy bërewaat. Dakar du saf ñaari yoon.
Ñi ñooy lamb, ñi ñooy lamb, ñun duñ ci lenn booy.
Ada Fass day suus, dama ko xam bu baax. Nice. Ada Fass day suus de, mbay ja lay nekk wili. Mbër milieu la.
Samba Diouf. Non, kii laa gisoon, moom lañ doon xaar. Ba Zos nekkee ci buntu bi, moom lañ doon xaar. Maa ngi lay ziar.
Jërëjëf, ñu ngi lay delloo ziar bu baax, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di nuyu presse internationale bi ak presse nationale bi, yéen ñëpp, rawatina seen taxawaay, surtout nag yéen jigéen ñi ci wàllu làmb. Nga xam ne lu jafe la woon wala lu raar gis ay jigéen ci làmb, mais ku leen di déglu ak di leen topp xam ne seen sport national yéen a ngi ciy def seen waar, te it yéen a ngi ciy bay seen waar. Mention spéciale à vous, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Zos retour mën naa kii war.
Alhamdulilah, Zos mbër mooy liggéeyam. Li ko war mooy mu entraîner, waaj, te it mu xam ne dafa bokk ci làmb. Ku gis keroog stade, Zos mi nu gis mooy Zos mi ñu xamoon démb ak barki démb. Amul kenn ku xool Zos ci état de forme ne accam, amul kenn ku xool Zos mu dugg fecc wala mu njuug nga ne accam. Kon Zos dafa bokk ci làmb, te soo xoolee keroog stade, li fa Zos def dafa dundalaat te dafa dekki làmb, dafa won ne dafa am charme boo xam ne dafa nekk ci làmb. Yàlla moo ko mooñaale ak Zos. Su tuusee mu neex, su doxee mu neex, su njaabee mu neex, te it ñëpp te su waxee mu neex. Noonu la làmb def ci. Xam nga Zos bu kib timis la, ku ko dàq sa gétt jarul ngay nelaw, dina dellu si. Ndax li tax ma wax la lool mooy Zos heure bu soxlaa làmb, bu ñëwee dina yëngal làmb, wane ne lii moom dafa am lu mu ci am cër, am ci wàll. Boo xoolee keroog li topp Zos ci ay mbër, li topp Zos ci ay xale, nga xam ne espoir yi ak yaakaar yi, Zos daf leen di wan ne kenn ku nekk ci ñun mën nga jël sa doole nga jaay ko, fexe ba dundal ci sa bopp, dundal ci sa famille. Muy koo xam ne ci fullal lañ ko xam, ci dëggu ak dëggal ci lañ ko xam, moo tax ci loolu lañ ànd ak moom.
En tout cas kontaan nañ ci.
Ñoo la gën a kontaan, jërëjëf.
Ñu jël daal di koy jagleel les managers de la lutte. Combat spécial bi war a dox ci diggante armée bu ngéwél ak T-Max. Drapeau boobu la ñu jël daal di koy jagleel Fadel social, borom Dakar Buzz. Petit Zé dina fa jàkkaarloo ak Douglas numéro 2. Général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Vita. Mbokk yi, Lakam dina fa jàkkaarloo ak number one. Bébé Tay jàkkaarloo fa ak fils de Ben. Dame Junior dina fa jàkkaarloo ak Boy Waranka. Fils de Ndéene jàkkaarloo fa ak bébé Zoro. Paul dina fa jàkkaarloo ak doomu Loro. Waaye mbokk yi, appliqué ak fils de Kati dinañu fa jàkkaarloo. Ci le 22 octobre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production. Mbokk yi, du xam ngeen Dieye Production ndaanaan la. Abdoulahad Ndiaye la àndal di liggéey làmb ba làmb yegg si fii. Ci le 22 octobre, ku ma fa dëgg ne ma mas.